Sonko. En tout cas, na yoon def liggéeyam ci tëddee ñaaxaanaay bu ñu tollee ci tëggaatum procès boobee. Du samay kàddu, sàkkuteef la gu bawoo ci avocat yu njiital Pastef. Démb lañ doon amal janox taskatu xibaar yi. Looleex la ñu saa toftal ñu fës kee ne ko ndar keppeex li yéene kaay xëy dëx ñax mantulaay ci bundooy ngeen taaxilu ñu xuusi faram-fàcce gi ànd Seex Simon Faye, Mamadou Fofana.
Voici Trafic News.
Allo Abadiata.
Oui, allo Asma.
Waaw, ñu wàccaat ci tali bi.
Voilà, merci beaucoup. L'actu du trafic urbain se poursuit sur Zik FM et sur la Sen TV. Nous sommes passés à hauteur du passage à niveau qui mène vers les cimetières de Bel-Air. Foofu c'est l'endroit choisi par les gros porteurs. Maanaam gros porteurs yi bàyyi ko boulangerie Kappa di circuler au ralenti. Bu yegsee foofu le ñu cëpp foofu lay jaaree, ñu ngi jël voie de contournement Môle 8. Foofu le du ma leen ko digal ndaxte bëri na ay gros porteurs yu fay lëmbee, tax na dinañ fa am ay jafe-jafe. Ñenn ñi nag dañuy progresser jël axe bi jëm rond point bu Espoir. Foofu le di ngeen fa egsi au ralenti ndax di ngeen croiser ay oto yi bàyyi ko échangeur bu Colobane jaare ko service des mines, ñu bàyyi ko fi nga xam mooy Môle 8. Soo ko defee, bu ngeen dépassé boobu le rond point, mën ngeen jël axe bi jëm Cyrnos. Foofu le pas trop de souci, mën ngeen progresser ba ci échangeur bu Cyrnos boobu le, soit nga yëg échangeur bu Hôtel Malick Sy, wala boog nga progresser jël ancienne route marine bi, yaa ngi jëm place Demba Dupont. Pas trop de souci, mën ngeen fa jaaree. Ay ca beneen point ci kanam, Asma Hadija.
C'était Trafic News.
Badiata, c'était avec un immense plaisir. Kon Mambay, mun nañu jukki xibaar yi, tàmbale ko ci ponk gi njëkk.
Alors, ponk bu njëkk bi sax moo di àjjuma tey jii la ñu jëmmal ci àdduna bërngal këpp bëccëg bi ñu jagleel wàllug wér-gu yaram. 1948 la ñu taxawal Fonds de l'Organisation mondiale de la santé. 75 at kon si la tollu ren ji. Mu mel ni kon fii ci réewum Sénégal nag, bëccëg bi ñuy jëmmal dafa emox ñu fi dund ay jafe-jafe ci bànqaasug wér-gu yaram gi, yenn ci ay grève ñu daal di koy faral di nemmeeku. Si fàttali, njiitu réew président Macky Sall, si conseil des ministres bi mujjee woote, mi ngi doon sàkku ci ministre de la santé ngir nag ñu gën a améliorer gouvernance sanitaire bi nga xam ne mi ngi traversé wala sax mi ngi ñu ngi nekk ci ay réformes hospitalières yi nga xam ne tàmbali nañu ko 98 ba léegi, ñu war koo mën a mottali nag seen mu gën a gaawee. Ñu ànd see Alassane Balde.
Gannaaw bu mu sàkkuwee jëriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram mu daal di baral jéego ngir doxalinu paj mi gën a ñoŋ ci mim réew, njiitu réew mi jaare ko ci Amadou Ba nag daal di xayma jafe-jafe yi nga xamante ni secteur mu ngi koy jànkonteel nii ci ay jafeñ-jafeñ. Moom mu sàkku ci Marie Khémesse ak ay ndawam ñu baral jéego yi ngir saxal li nga xam ne mooy réforme hospitalière bu 98. Moom nag amoon xemmemteefu gën leen laa dooleel jëm ci seen doxalinu bopp, waaye nag mu mel ni sooxe na lool 20 at a ngi nii ci yem ci doxalin boobee. Bokk na ci jafe-jafe nag li nga xam ne mooy statut personnel bi doon ni gàllankoor ci ñi nga xamante ni ñoo yor ŋàbbinu yooyu la hôpitaux jëm ci seen kilifteef. Bokk na ci ñàkk jumtukaay, waaye lu jëm ci wàllu maintenance sooxe lool ci mim réew it. Raf ci dolli li nga xamante ni mooy recrutement personnel bi am lu ci sooxe lool. Jote ci pàcc nag ci lu ëpp ci askan bi doon lu jafe lool, waral sax njiiti réew mi daal di taxawal li nga xamante ni mooy couverture maladie universelle. Jubluwaay bi moo nekkoon rek ba fexe sénégalais bu mënte nekk ak sa gafaga nu mu mën a toll, ñu mën laa jël en charge ci wàllu pàcc. Ana lan la ñu mën a wax it ci grève yu bari yi nga xamante ni nemmeeku nañ ci biir secteur bi, jaare ko ci waa And Gueusseum ak waa F2S? Ñoom ñooñee sax daal di boycotté yenn ci ay programme de santé ngir naqarlu seen nekkin. Jafe-jafe yu nu mel nag laaj ñu samp ko ci àjjuma ji gannaaw ba ñuy màggal li nga xam ne wàllu wér-gu-yaram ci àdduna wërgal këpp. Loolee yemook nag ak ay jafe-jafe yu tar jëmee ko ci askan bi nga xamante ni ñoom lañ ko jagleel.
Grève yooyee sax si dino diwaanu Sédhiou, jàppale ne kon andi na fay gàllankoor ci wàllum ñaxu mi di programme élargi de vaccination. Autorité sanitaire yi nag terewul ñu ngay rafetlu jéego yi nga xam ne def nañu ko fa sa kër docteur ak nañu fa sancee benn établissement public bu nekk si niveau 2 ci wàllu feccal gi, l'hôpital régional Amadou Tidiane Ba nga xam ne dañu ko inauguré ci ndorteelu weeru mars bi. Njiitu réew moom moo fa jaar. Sédhiou nag dafa amoon ay jafe-jafe, ñëpp xam nañ ko ci wàllum feebar feju, waaye fi mu nekk nii nag am na personnel bu qualifié. Amadou Yeri Camara mooy ni xamle dafa Sekk waxtaan ak Ibrahima Diallo.
Yàgg nekk secteur bu am problème, mbirum faj mi ci région bu Sédhiou soppeeku na, ci kaddu yu tukkee ci Amadou Yeri Camara, nekk médecin chef de région.
Progression poste de santé yi, parce que jóge nañ ci 45 dem ba ci 67. Bu dee sage-femme yi, jóge nañ ci 30, après yegg ba 108. Déjà am nañ juróomi hôpitaux yoo xam ne ñu ngi en construction. PUDC yi mooy financé juróom benn juróomi poste de santé yi. PADES financé poste de santé de Guindir bi.
Waaye am na ba léegi ay spécialistes yu manqué ci EPS2 bu Sédhiou. Niki noonu tam grève personnel paramédical bi indi na ay jafe-jafe ci doxalin programme élargi de vaccination.
Te hôpital bi Mën nañ ne actuellement service yëpp a ngi dox. Amuñu woon pédiatre également, toog nañ lu ëpp 3 at ba 5 te amuñu pédiatre. Waaw, PEV nag moom dafa xaw a am ay jafe-jafe. Ñuy yaakaar rek ne léegi nguur gi ak ñi nga xam ne ñooy syndicat yi dinañ trouver terrain d'entente.
Docteur Amadou Yeri Camara rotal na kaddu yile ci jamono bu ñuy màggal ci àdduna wërngal këpp bés bu ñu jagleel wérgu yaram. Àdduna tam ci ngeneel yu mu gis ci njaatige nekk benn approche communautaire buy permettre jigéen ñu wonu lor am ay kër ci ñuy dal pour am faj mu mucc ayib ci kër docteur yi.
Mu ngo donte état mi ngi def ay jéego ci wàllu wér-gu-yaram, mi ngi tabax ay hôpitaux, mais nag problème bi, jafe-jafe yi moo di grève yi nga xam dañ koy faral di nemmeeku ci kër.
Grève yi, parce que tant que grève a ngi am, liggéeykat yi di grève, ça veut dire que ay jafe-jafe am na. Donte peut-être li ci ëpp ay grève la yoo xam ne ñoom liggéeykat yi dañuy laaj ay indemnité ak ay yeneen ak yeneen, mais ñoom tam dañoo jàpp ne bu ñu nekkul ca condition ya war, du ñu mën a def seen liggéey normalement. Donc na leen ci nguur gi jàppale, askan wi tam jàppale leen ci, parce que askan wi moo tax également ñu ne fa. Loolu jar na souvent tam ñoom ñu koy bàyyi xel. Li ci ëpp peut-être, comme niñ ko gisee fan yi, rawatina ci hôpital général Idrissa Pouye bu Grand Yoff, ñoom nee nañu ay problème mu jumtukaay la ñu am. Parce que hôpital ba bu ñu la nee, ñoom ci seen bopp liggéeykat yee ko wax ne hôpital bi sax moo gën a wopp malade ya nga xam ne ñoo fay ñëw di faju. Kon yu ni mel peut-être dañ koy faral di gis wala di ko dégg, ça veut dire que problème am na. Mbas mi nag, mbas mi nga xam ne moom la ñu mujjee dund muy Covid 19 bi, ba léegi nit ñi tam war ko mën a bàyyi xel. Mooy mbas mi def ñoo fàttali suñu bopp, def ñoo won suñu bopp ci lu bare, parce que bi mbas mi ñëwee ñëpp tiitoon nañu ne Sénégal moom jeex na. Waaye nag Yàlla suturaal ñu ak sunu docteur yu xereñ yi ak waa kër docteur également def ci pas-pas, Yàlla tam def ci sutura ba xëy na tey jii ñu bëri ci ñun mucc ci, ñenn ñi ñàkk nañ ci seen i bakkan, ñu di leen di ñaanal également, di masawu ñoom ñëpp seen i ay njaboot, parce que mi ngi toll autour de 1868 personnes yoo xam ne officiellement Sénégal ñàkk na ko ci mbas mi. Mais def ñuy fàttali ne sunu kër docteur jagut, jagut ci wàllu jumtukaay, jagut parce que béréb yi doyut, jagut parce que spécialité yu bëri également amuñu ko, jagut parce que gox yu bëri également yu ci mel ni Sédhiou mii nga xam ne foofu lañ demoon sànq, am na ay gox yoo xam ne pour nit faju fa da ngay obligé jël rendez-vous ci beneen dëkk. Sédhiou peut-être am nañu chance parce que inauguré nañ leen ci weeru mars bii ñu génn, le 1er mars, hôpital bu bees de niveau 2. Mais niveau 2, ça veut dire que am na yeneen niveau yoo xam ne hôpital bi war na fa mën a yegg. Am na ay spécialités yu des, ñenn ñi dañuy wuti ay rendez-vous Ndakaaru, hémodialysé yi di rang, ñeneen ak ñeneen, les ñi nga xam ne ñoo amee cancer nekk ci ay situation. Donc ça veut dire que problème am na. Mais man leneen li jar a souligner pour man mooy lenn rek doy na firnde pour wan la ne sunu système de santé dese na lu bëree bëre. Mooy sunu kilifa yi, Mambay, nañ ko wax te dee. Ñu bëri bu ñu feebaree bitim réew la ñu xalaata dem toog foofu. Waaye ñi nga xam ne mu amuñu pexe pour dem bitim réew nag.
Doy na waar de.
Ñi nga xam ne amuñu pexe, bu ñu lambee seen poste war a ñeme sax dem dagg ticket ca poste de santé ba wala ca centre de santé ba, alors que ñoom Yàlla may na leen. Ñoom ci seen bopp, ñoom ñi yor réew mi, bu ñu feebaree ne nañ dem bitim réew dem faju ji. Kon ça veut dire que xeeb nañu sunu kër docteur, parce que xam nañ li fi nekk, wóoluwuñ ko, ñemewuñoo toog fii parce que jàpp nañ ne buñ toogee fii musiba dal leen. Loolu rek doy na firnde. Kon nag une fois de plus nañ ci góorgóorlu. Am na nag luñ ci def at yi ñu génn, am na luñ ci def, waaye doyut, parce que la santé, ni ko tubaab bi di waxee, loo ko jëndee jar na ko.
Doyut.
Loo ci def doyut. Nañu gën a góorgóorlu.
Nañ ci bàyyi xel. Mamadou Fofana, wàllu wéeru yaram gi fii ci réewum Sénégal bëri na ci lu nga xam ne ni faw ñu xoolaat ko.
Waaw, bu ñu waxee santé, système la boo xam ne dafa am lu koy matérialiser, lu koy doxal, muy personnel de santé, muy patient, muy infrastructure, muy li ngay tuddee plateau technique. Ci lépp boo ko jëlee, ñun ci amul ci benn boo xamante ne ni Sénégal mun nga wax ne kat alhamdulilah. Médecin doyaluñ ko. On nous parle de 3000 médecins. Bon, dernier recensement bi c'est en 2020. 3000 médecins pour une population boo xamante ne nii 17 millions nañ. Waaw, loolu nan nañ mën a jëlee en charge les préoccupations sur le plan sanitaire?
Doy na waar.
Nga ñëw ci infrastructure yi, le pyramide sanitaire bi nga xam te ne nii moom moo war a am, Tey am nañ ci ay jafe-jafe. Case de santé la waroon tàmbali, mais tey am na ci gox yoo xam ne loolu sax buñ ci jotoon dañuy daw bërëb. Pour ñu faju problème la. Accès bi nga xam ne war nañ ko am pour les soins problème la. Le coût problème la encore. Mais loolu sax peut-être mën nañu jéem a xool neneen nuñ ko mën a combler. Mais leneen politique bi nga xam ne war nañ ko toxal ci wàllum santé, dañ ci faillir lu baree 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 bari. Mënoo comprendre ci 2017 ba 2021, 2022, ñu def ci lu tolloog presque 890 milliards ci loo xam ne financé nañ ko ci santé, mu dugg ci, te les 400 et quelques li ci ëpp ñu ngi ko dugal ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum infrastructure. Ñun d'accord, tabax leen ay hôpital, mais xanaa nag personnel dina fa am. Personnel ba matuñu. Plateau technique dañ ci am ay difficultés. Donc en résumé, lu jëm ci wàllum santé au Sénégal dañ ci am problème. Ba pare li ci gën a garaaw, tey dafa am ay besoins yoo xam te nii dafa taxaw, ñu war ci réajuster wu. Feebar yu bëri tey ñu ngi koy dund, mais ba léegi wax ma ban politique la ci état bi def. Parce que aussi gouverner tamit c'est prévoir, mais gouverner aussi kii la laaj vision la. Vision mooy lan? Da nga am loo xam ne fa nga bëgg a jëm, mais ci fa ba ngay jëm da ci am ay rëkk-rëkk yoo xam ne bu amee il faut nga réajuster wu. Tey lan nañu def ci wàllum hypertension? Et tey xam nañ ne lu jëm ci wàllum hypertendu yi la ñuy dund ci ay jafe-jafe kenn xamul nu mu toll. Cancer waxi nopp, lu jëm ci wàllum diabète waxi nopp, lu jëm ci nu mu tuddati feebaru roño bi di insuffisance rénale waxi nopp. Mais amul benn politique boo xam ne mën nga ne état bi kat taxaw na ci justement pour réajuster wu, pour mën a jël en charge jafe-jafe yooyu nga xam ne tey nit ñi ñu ngi koy am.
Doy na waar. Mu ngoog, lu am solo la ñu waxtaanee. Kon nag leneen lu soxal bi la jotaay xibaar di révision exceptionnelle ci liste électorale yi jëm ci mbindu meex seetu gi, ndax présidentielle 2024 door nañu ko nag ni ki démb bu ñu doxantoo ba ca commune bu Ngeexoox, département bu Mbour. Daanaka commission ba ñu fa sanc nit ñi taxu ñoo bari nag. Journée démb bi rek daanaka bu ñu amee 20 nit it salayam. Secrétaire général bu Parti populaire Malick Guèye gis ne nag faw ministère de l'Intérieur yombalal ndaw yi mbindu mi wala utum kayit yi ngir ñu mën ñoom ñëpp ñu mën a bindu dem voté ji bés bu ñu tolloo ci présidentielle février 2024. Alioune Badara Sonko.
Xames gi ba ñu tàmbalee révision exceptionnelle ci liste électorale yi fii ci diwaanu Ngexox, mbooloo mi bu ñu sukkandikoo ci vice président commission bi, nit ñi ba léegi génn guñu.
Point bi fi mu toll nii mooy li fi jot a ñëw. 22 ci inscription nouvelle ak 4 ci modification.
Ba tax na sax moom mu jàpp ni pour l'instant ndaw ñi ñooy gën a ñëw di fréquenter bii les commissions.
Xale yee fi ëpp, mais jigéen ñee fi ëpp aussi. Mag ñi daanaka trois ou quatre modifications moo fi am, te c'est des jeunes aussi. Mais xale yi moom avec inscription bi jigéen ñee fi ëpp.
En tout cas secrétaire général bu Parti populaire di Malick Guèye jàpp ni faw ñu tëral conditions yi nga xamante ne ñooy tax ba ndaw ñi mën a bindu massivement ci liste électorale yi.
Te bu ñu bëggee Sénégal génn nekk réew moo xam ni pouvoir élection rek lañ koy jëlee. Comme 18 ans am nañ say données préfecture, am nañ say données maire yi, wala ñu jaruñu lay woowaat ngay inscrire, on te bascule directement sur le fichier électoral. Préfecture bi, département bu nekk war ngaa mën a am benn bureau buy gérer le fichier électoral.
En tout cas moom Malick Guèye sax di sàkku ci ndaw ñi bu ñu bëggee changer réew mi faw ñu gën a wone ab farlu ci li nga xamante ne mooy mbind mi ci liste électorale yi.
Foofee nit ñi bari ñu sa ngay xoox, waaye boo demee sa Ndar nit ñi dañoo daw wutali sa commission ba ngir bindu ji. Ndaw yi bari nañu fa lool nag. Am na ci yenn ci ay responsable politique yu fa demoon doon nemmeeku. Bokk na ca Jibril Sakho, moom mooy représenté Parti démocratique sénégalais foofee sa Ndar. Moom ci boppam dafa gis ne faw nag donte nit ñi bari nañu nag, waaye na autorité yi nañu yokk commission yi ngir nag bindu mi gën a gaaw. Jibril Sakho ay kàddoom ñu teewlu ko Babacar Niang.
Population yi dañu mobiliser wu en masse ñëw pour bindu si ci liste yi. Loolu buñ ko gisee nag dana dal suñu xel, ndax dana wane ni askan wi kat ñoom tey jël nañu à bras le corps affaire inscrit ba tax ñoom ñu ñëw di inscrire massivement tey. Waaye tamit ñu gis ni lii fi nekk ci benn commission administrative rek doyul. Il faut que ñu éclater que ñun proposer nañu préfet mu éclater que en quatre commissions administratives pour rek permettre mu nekk ay commission yoo xam ni dana jege askan wi. Nit ñi Du ñu jóge fu nekk ci Ndar di dem ci benn bërëb, mais danoon dem ca nu mu leen gën a jege, donc pour daal di mën a def seen opération d'inscription. Ba sax commission itinérante prévoir nañ ko ci texte yi. Bu ko laajee préfet moom itam dana jël dogal. Yëg-yëg biñ ci am mooy que population yi répondre nañu massivement ci opération yi, inscription yi ak révision ci liste yi.
Ma ngoog mbindu mi ci liste yi, donte nag gis nañu bu dee sa Ndar nit ñi bari nañu fa lool, sa Ngeexoox bariwuñu, ba tey des na kon ci wàllum sensibilisation.
Day des ci wàllu sensibilisation. Mais pour man bu dee gox yu mag yi, les centres urbains, xëy na problème du am trop, parce que nit ñi quand même dinañu mobiliser wu dem. Yenn yi kay xëy na moom mooy gox yi nga xam ne xaw nañoo féete tuuti ci kaw gi, foofu peut-être moo dul bëri nit trop. Mais lii da lay won également importance bi nga xam ne nit ñi tam jox nañ ko élection yi, parce que boo xoolee centre urbain bi di préfecture bu Saint-Louis ak ni mu feesee nii ak mbooloo, jàppal ne fan yi yëpp di ñëw noonu lay demee, parce que nit ñi xam nañu enjeu bi nekk ci élection présidentielle bii di ñëw, te amaana bëgg nañ cee voter. Parce que mbir mi tam il faut ñu fàttali ko, yemu rek ci bindu bees, yemu ca kese, parce que am na ñoo xam ne war nañoo mën a changer seen adresse électorale. Comme man mi nga xam ne d'habitude Thiès laay voté, bu ma amee yéene xëy na liggéey bi du ma ko may, maa ngi Ndakaaru léegi, mën naa bindoo Dakar, ñu boole ma ci benn circonscription électorale. Yooyu day am. À côté am na ñoo xam ne ay civil la ñu woon, léegi ñu ngi sol tenue, ñooñu dañoo war a changer seen statut, jóge civil dem militaire. Am na ay borom tenue yoo xam ne ñu ngi woon ci biir tenue gi, léegi génn nañ ci doon ay civil, ñooñ tam war nañoo soppi seeni adresse électorale. Am na ñoo xam ne remplir nañu valablement conditions yi, mais mosuñoo bindu, bokkut ak primo votant yi nga xam ne 25 fan ci weeru février bii di ñëw ci la seen 18 ans yi di mat, dañuy war a mën a bindu également. Donc ça veut dire que ñi affaire bi soxal bëri nañu. Kon waa ministère de l'intérieur ak nguur gi war nañoo mën a communiquer ci loolu. Mais la ma doon wax rek, ma dellusiwaat ci formation politique yi ak coalition yi, ñoom tam nañu engagé seeni ay nit sur le terrain, ñu jàppale askan wi, di leen sensibiliser, s'il le faut sax di leen mobiliser, ñu dem di bindu ji. Parce que lii quand même mooy acte citoyen, day tax ba non seulement ñu mettre à jour le fichier électoral, mais day tax également fichier électoral bi gën a duuf, gën a fees, pour éviter justement que toujours benn minorité di tànnal ay majorité. Parce que boo xoolee calcul yi, toujours dafay des à peu près 14 millions de sénégalais yoo xam ne kenn gisu leen ci liste électorale yi. Da nga ciy génnee peut-être ñi nga xam ne mëtuñu woote ak ñeneen ñi nga xam ne peut-être dañ leen a war a mën a génnee ci liste yi ak ñeneen ak ñeneen, mais day des majorité bu bëree bëree bëri boo xam ne duñu bindu ci liste électorale yi, feeñu ñu fa. Kon majorité minorité bu tuuti moom moo leen di décider. Je pense que nag fii la enjeu bi nekk en ce moment. Heureusement sax, parce que gis nañu yenn formation politique yi, boo duggee ci réseaux sociaux yi, yenn leaders yi ñu ngi def ay vidéo di sensibiliser peut-être ñi nga xam ne jàpp nañu ne war nañ leen mën a voter, mais doyut na responsable yi wàcc sur le terrain. Nguur gi tam sóoraale ne peut-être un mois bi sax du doy, parce que ba ñu ko fixé un mois, 6 avril, 6 mai, observateurs yu bëri jàpp nañu ne yëf yi gàtt na. Presse bi mi ngi ciy wax fan yëpp, xëy na looloo tax sax xëy na nit ñi gën a sóoraale ne élection yi, processus bi commencé na te ñu ngi toll ci mbind mi. Kon ku ci nekk na bindu te def ko sa devoir, parce que woote également c'est un acte citoyen.
La ma war a nekk comportement des leaders politiques jamono ji ñu nekk moom du foofa nag.
Oui, c'est ñu mobiliser wu justement pour sensibiliser les populations. Et je crois même bu fekkee ne sax liggéey boobu ñoom defuñu ko, askan wi baaxoo nañ élection, surtout présidentielle, boo xoolee taux de participation bi foofu lay gënee am solo, parce que nit ñi li ñuy wax élection présidentielle, c'est le rendez-vous entre un homme ak son peuple. Kon donc il s'agira nga war a tànn ki nga xam te ne nii moo war a présider aux destinées justement ci dëkk bi nga dëkk. Maintenant loolu noonu tey mooy indi dayo bi li nga xam te ne nii étape bu am solo la ci processus bi, muy wàllum mbindu meeg changement bi nga war a amal ak ñi nga xam ne ay primo votant nañ ak ñoom seen. Donc mooy waral man am naa ci njort gu rafet ne engagement ak détermination, c'est sûr que dina ci am pour li nga xam te ne nii moo jëm ci wàllum élection yu ñu dëgmal, ndax nature élection bi moo tëddee noonu. Boole ci tamit également, c'est sûr que les hommes politiques xam nañ ne fu mu nekk nii waruñu mën a am dara lu dul def focus justement sur li nga xam te ne nii moom mooy Étape bu am solo bii ñu tuddee ko révision exceptionnelle des listes électorales.
Mu ngoog, lu am solo. Ñu waxtaanee kon wàllu politique ba tey, ak nag avocat wala sax wàllum yoon, ndax nag avocat yu Ousmane Sonko yi démb dañoo génne seen pataaral gi ngir àddu jëmale ci seen procès bi doxoon seen diggante ak Mame Mbaye Niang. Waaye nag dañoo gis ne procès boobee nanu ko doxalee des na yëngal, daanaka dañu ko dëxëñ. Loolee nag nee nañu la ñu say ragal moo di ñu fexe fakka nee nañ ay pexe yi ñu teg la rek ngir nag Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Maître Abdinar Fall bokk ci pool d'avocat yi Ousmane Sonko, mu ngay sàkk bu ñu tolloo ci procès ba ñu ànd seex tëddee ñaaxaanaay. Maître Abdinar Fall, ay kàddoom wax Fatou Mbaye Diop.
C'est pour le rendre inéligible.
Dañuy bañ mu éligible ngir bokk ci élection présidentielle. Ñu fàttali Khalifa Sall moom ñu ngi ko daal di tëjoon à 30 mars ngir 5 ans. Ba décembre jotee nag, cour de cassation daal di dëggal li ni mel. Diggante janvier, février, ñu daal di bañ candidature am. Tax ñu comprendre position parquet bi nga xam ne li mu bëgg rek mooy daal di beddi ab candidat à la présidentielle. Appelu partie civile bi, Mame Mbaye Niang mënul rek lu dul am ci loo xam ne mi ngi jublu ci ay yelleefam civil. Appelu parquet bi rek, bu fekkee ne dëgg la, moom rek moo mën a remettre en cause li nga xamante ne mooy verdict bi ñu jot a joxe. Moom rek moo mën a corser peine bi ñu jot a jox Sonko. Dee loolu la, dinañu jàll ci 2 mois dem ci 3 mois. Yegsee ci 3 mois sursis, Ousmane Sonko du mën a nekk candidat. Condamné itamit amende, ndax liñ ko condamné du amende ci ëpp 200 000, kon moom itamit du nekk candidat. Cassation confirmée nag mooy Ousmane Sonko pare na ci nag, moom mi ngi ci pente bu dangereuse.
Pour rendre inéligible un adversaire politique.
Voilà, ñu desandi ba tey ak avocat yi Ousmane Sonko yi. Démb dañu wax taskatu xibaar yi, nee na ñu do procès bi nanu ko tëggee dañu ko tëxëñ, daanaka nanu ko waroon defee nag defee nu ko noonee. Avocat yu président yu Pastef nee nañu ne boo seetee ba ci biir mbir yi louche nga sa, ndax ba verdict ba waddee, Mame Mbaye Niang daf cee wane ak mbégteem sa saas sa ñu gisaat ko mu nekkoon dafay defaat appel ndax d'accord ca. Ñu ànd seex Fatou Mbaye Diop, Abdou Malick Thioune.
Procès amul, Ousmane Sonko dañ ko daal di condamné te amul procès. Loolu di xamle ay conseillers yi. Les avocats jàpp ne ab nullité la ci dossier bi, ndax nag maître Bamba Cissé ak ña muy àndal jàpp ne du ak yelleef Ousmane Sonko dañ ko daal di caxat-caxatee. Ñàkkum teew ay témoins, défense bi tamit am ay jafe-jafe, rawatina ay liberté am ci ay démarches dikkam. Avocat yi Sonko yi nag ni dossier bi nekkul ab dossier bu ordinaire, waaye ñoom li ñu jàpp rek te gëm ko mooy ab dossier ngir Ousmane Sonko mën na bañ dem ci élection yi. Gaawaay bi nga xam ne am na ko ci enrôlement dossier bi tax ñoom avocat mi jàpp ne justice bi dafa gaawantu ci wàllu woowee. Ngir nag maître Massokhna Kane ak ñamu àndal, moom Mame Mbaye Niang mi rafetlu verdict bi ba kontaan ci sa ëllëg sa rek mu daal di interjeté appel. Loolu day wane ne rek ñoom bëgg-bëgg bi ñu am ngir rek daal di éliminer ab adversaire politique, te li ni mel justice bi waru koo dëggal. Avocat Sonko yi tamit di ñaawlu 200 millions yi nga xam ne daal dinañ koy teg seen client bi, te wax ne li ni mel mësul am ci procès diffamation. Te it ginnaaw ay plainte yoo xam ne déposé nañ ko, ñoom 32 avocat yu Ousmane Sonko yi ne ñoom dinañ def lépp lu ñu mën rek ngir ak yelleefu seen client ñu daal di koy préserver.
Jaajëf Fatou Lay Mbaye Diop. Ñu waxtaanee dox daje bi doxoon ci diggante Yankhoba Diattara, Idrissa Seck. Xam ngeen ne démb la woon, gannaaw ba mu rek jëlee Yankhoba Diattara ci deuxième poste vice président bu parti Réew Mi. Démb moom Yankhoba, jëruñ ñu dénk wàllu tàggat yaram, dem na fa. Nee na comme te jëlee nañu ko ci poste boobu, dafa doon dem ngir jébbalaat kii nga xam ne moo di Idrissa Seck lengay ministre boobee nga xam ne moo jëm ci wàllum tàggat yaram. La ko waral nag moo di dafa yëkkati ay kàddu ya ñu wax ne kon dafay dëggal candidature bu président Macky Sall. Yankhoba Diattara andi na ci ay leeral, nee nañ waxtaan nañu ba jubboo, ndax nag démission boobee mu doon sàkku daanaka moom Ndaamal Kajoor nangu ko. Yankhoba Diattara, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Man njaboot laa, te njaboot du weesu njaboot. Donc man doomu président Idrissa Seck la, mais également mooy sama kilifa ci politique. Yàlla dogal na am na xalaat na ni am na benn erreur politique bu ma defoon, donc mu jël ci décision daan may jële ci place deuxième vice-président wu parti Réew Mi, muy loo xam ne dama ko nangu lool, ndax man président Idrissa Seck mënu ma def lu ma naqari. Man lu ma def neex na ma, ndax man njaboot laa, te njaboot du weesu njaboot. Man barke laay wut ci moom, barke laay taataan, te macha Allah ba ñu àndee ba léegi également lu ma am ci politique ci moom la jóge. Donc kon man njaboot googu laa nekkoon démb, moom laay ne tey, moom laay nekkaat ëllëg. Dara mënu ko changer ci àdduna, incha Allah. Moo tax ma nangu bu baax a baax décision bi nga xam ne jël na ko, di renouveler sama toute ma loyauté, toute ma fidélité ak sama engagement ci président Idrissa Seck, comme na ma ko waxe woon ci këram gi en 2098.
En tout cas mu ngoog, coow li bari na lool si diggante ñett ñi, maanaam Idrissa Seck, Yankhoba Diattara, dem nañ ba laaxaale si président Macky Sall.
Waaw, parce que mandat wu président Macky Sall moo indi situation bii nga xam ne Diattara mu ngi koy dund tey jii ci biir réew mi digganteem ak Idrissa Seck. Mais xëy na parenthèse lay doon pour l'instant, parce que ñuy gën a jege élection yi, peut-être pour man carte gi ci lay gën a leer. Ñu bëri nag jàpp nañu ne xëy na contexte bi moo waral yëpp, parce que le contexte effectivement c'est une éventuelle troisième candidature bu président Macky Sall, troisième candidature pour un troisième mandat. Loolu ñu bëri nangulu guñ ko et de manière interne Idi a été très clair avec ses hommes: bu ci kenn wax publiquement tant que jotul. Diattara a commis l'erreur politique et il a reconnu, wax na ci publiquement bi mu ñëwee fii Sen TV guddi 3 avril pour analyser justement discours bi Macky Sall def jagleel ko askan wi. C'est une erreur politique qu'il a acceptée. Pour man, c'est également esprit de grandeur. Waxoon naa fi ne man je ne vois pas Diattara sortir de Rewmi, je ne vois pas Diattara quitter Idrissa Seck, parce que ce serait en sa défaveur. Lu tax Diattara la jigoon Idrissa Seck ba muy tàggoo ak Parti démocratique sénégalais, ba mu naan moom mooy actionnaire majoritaire, c'est pas la même situation que Diattara. Te bu naroon wut rapprochement avec l'APR ak waa kër Macky Sall, amaana bu demee foofu du fa xëcc. Et heureusement également qu'il a reconnu que lépp lu mu mos a am ci politique tey jii, ci loxo Idrissa Seck la jaar, ci wetu Idrissa Seck la ko amee. Kon kooku du ko gaaw a xalab, te jàpp naa ne du ko mos a xalab. Diattara diggante mag Idrissa Seck, rappelé na ko sax, c'est vers les années 98 boobu la jël engagement dem ci Idrissa Seck ne ko dama bëgg a engagé wu politiquement à tes côtés. Boobu Idrissa Seck était encore au PDS. Ba bi muy jóge PDS, Diattara àndaat ak moom. Et même bi muy am jafe-jafe ak Abdoulaye Wade, jafe-jafe yi di commencer, Diattara a été l'un des premiers jeunes à organiser une manifestation dans la rue pour won soutien à Idrissa Seck. Kon seen diggante yàgg na, du lii moo leen di tàggale amaana. Bu leen leneen naree tàggale, leneen lay doon, mais pour man du jóge ci lii. Donc situation baa ngoog. En attendant ñu xool lan mooy nar a nekk position Idrissa Seck ak waa Rewmi par rapport à la candidature de Macky Sall, parce qu'il semble déjà clair que Idi sera candidat et moom wax na, junj na Macky Sall, léebaatu na ko ne ko troisième mandat mënu fee nekk, troisième candidature mënu fee nekk, demal nga xejal ñu. Li ci des nag rawuli gët. Diattara ak Idrissa Seck pour man jeexagut.
Jeexagul, waaye ñu bëri jàpp ne kon ay calcul la rek, ndax politique moom mbiri ay calcul la, ku si nekk sa intérêt ngay xool.
Xam nga gars yi ay mbirum politique nañuy def di jouer film. Simon di nga reekee parce que film nañuy jouer ñii. Yankhoba Diattara, yow yaa ñëw seen TV, laaju ñu la sax question bi nga rebondir ci. Waxal sa bopp.
Créer polémique.
Waaw, lu ko waral? Ah, kon da nga foog ne da cee juum wax loolu. Diattara mii nga gis muy wax xel ngay dégg, nga foog ne daf ko neex rek mu wax noonu.
Mu wax loolu.
Te laajuñu ko sax. Beneen bi, mais Yankhoba Diattara, mais moom xanaa moom nag dafa jàpp ne Sénégalais yi daal moom day wax ña koy dégg noppi ya wéruñu. Yow nee nga da nga fidèle, loyal à Idrissa Seck, mais tu as un mouvement à côté. Est-ce que dans un parti qui se respecte, nga ne yow jox nga nit ki cër, loyauté, fidélité, yow di nga créer mouvement à côté? Non, ne dama ne la ay waxam laa koy wax nii rek moom. Beneen bi, waaw, yow yaa wax fii nii ne Macky Sall am na droit pour loolu, te xam nga xel na le Idrissa Seck mii ci boppam wax na leen ne bu leen wax. Waaw, loolu moom mooy lan? Nga bëgg a retourner xëy ne wéy damay dem seeti Idrissa Seck. Xam nga sa waay, nit ñi fii nelawuñu.
Demuñu bay dof.
Boo jàppee ne dañoo sàngu rek, demuñu bay nelaw. Seen film yii ñuy jouer, cirque bii nii, nañ ko arrêté te xam ñu wax fan nañ jëm. Parce que aussi yenn wax yi mënul nopp yu wér mënu ko dégg. Tu comprends? Donc la nga xam ne moom nañu war a def, Idrissa Seck na taxaw fii ne candidat la, mu jeex. Buy séparé woog waa ji, ñu xam ne ñoom ñaar dañuy séparé wu. Mais lu ci mënti am lépp, film la boo xam ne dañ koy joué te ñoom ñëpp réeroo wuñ ci lu ñuy def. Maintenant nag sénégalais ñoo war a yeewu te xam lan moo bëgg a xew.
Alors général Mbaye Cissé moom def nañu ko, moom mooy chef d'état-major général bu l'armée bi. Njiitu réew président Macky Sall moom moo ko tabb. Général Mbaye Cissé nag ba fii moo nekkoon chef d'état-major particulier bu njiitu réew président Macky Sall, moom moo fa wuutu général Cheikh Wade. Général Mbaye Cissé mi ngi bokk ci juróom-ñetteelu promotion bu École nationale des officiers d'actifs bu Thiès. En tout cas parcours bu exceptionnel la ñëpp jàpp ne kon moom la amee. Ñu ànd Cheikh Fatoumata Diop.
Général Mbaye Cissé daal dinañu ko tabb chef d'état-major général des armées bu yees, nekkoon chef d'état-major particulier bu njiitu réew mi. Tey jii moom moo nekk CEMGA bu bees, daal di remplacer rek kile di général Cheikh Wade. Moom mi nag di Mbaye Cissé bokk na ci huitième promotion bu École nationale des officiers active bu Thiès. Carrière am nag mu ngi ko partagé ci fonction opérationnelle scientifique ak arme artillerie ak fonction interarmée. Nekkoon na fi commandement bu chef de corps, ñu daal di koy affecté ci atub 2009, poste bi mu daal di bàyyi ci atub 2012, daal di intégré mission onusienne ca Congo comme nag adjoint au chef bu cellule de réforme secteur sécurité. 2013 jàpp 2015 ñu daal di koy tabb officier supérieur adjoint au commandant bu zone militaire numéro 3 ca Kaolack. Septembre 2016 jàpp août 2019 mu commandé zone militaire numéro 2 bu Saint-Louis, laata nag muy occupé poste bu chef de cabinet chef d'état-major général bu armée ci atum 2020.
Jaajëf Fatoumata Diop. Xanaa rek si tënk ñu waxtaane opération bu désencombrement bi nga xam ne amal nañu ko ci guddi gi sa cité Baraka Liberté 6. Direction générale du cadre de vie ak hygiène publique ñoom ñoo ko doon amal. Mu mel ni kon nag ay askan nga xam ne ñoom ñoo fa dëkk, neen nañu fa dëkkee dara awu ci yoon, anarchiquement kon dañu fa dëkkee, seen dëkkuwaay yëpp la ñu yàq, jëlee nañ leen fa. Mu nekkoon nag si programme bu nga xam ne zéro bidonville la ñu ko tuddee. Ministère de logement, de l'urbanisme et de l'hygiène publique en tout cas ñoom ñoo ko sumb. Du ñàkk daañ si dikkaat si suñu yeneen jotaay xibaar. Si tënk rek si moo fay gis nañ ko démb sa Cambérène. Après foofu coowal suuf la, ñu nga xam ne nee nañ seen i terrain peut-être dañ ko jël, moo tax coow la am fa ba ñuy xeexoo. Ñu ne zéro bidonville fii ci diwaanu Dakar, te boo seetee am na ci ay quartiers yu bari yu nga xam ne noonu la bindoo.
Wallaay, noonu la bindoo, noonu la bindoo. Xaw ma nag peut-être choix wu Baraka, cité Baraka bi nekk fii boore Liberté 6, xaw ma choix bi lan la. Parce que quand même yaa ngi koy wax, am na yeneen cité yu ni mel ci yeneen i gox. Xaw ma nag ndax prolongement wu coowal marché bala am déet, parce que marché boobu également mos na indi problème diggante mairie ba ak commerçant yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ci seen bopp. Mbir mi nag xëccoo nañu, xëccoo nañu, je pense que sax mujjee woon na ci wàllu yoon. Mais opération yi, li ci dommage mooy souvent dañ koy def ba pare, boo toogaatee weer nga gis gars yi ñëwaat sancaat. Rond point Liberté 6 a ngi nii, sorewut. Ñoom mënoon nañoo njëkkee foofu def le suivi, parce que boobu y a peut-être 2 ans ci ginnaaw, mais foofu setoon na wecc. Mais après à peine un mois, 2 mois, gars yi commencé waat installé waat ba marché baa ngi noonu taxawaat na. Boo fa rombee, jaaykat yaa nga fa, ku ci nekk di dàq sa wërsëg. Après état bi di seetaan ñuy mobiliser seeni engins peut-être pour yeneen i gox, yeneen site, alors que li ñu njëkkoon def ba léegi mi ngi nii. L'un des exemples patents li ñuy faral également di rappeler mooy entourage u stade Léopold Sédar Senghor bi fi ne. Boobee déguerpiroon nañu mboolem mécanicien ya fa ne, raxasoon béréb ba mu set wecc, bus ya nga xam ne sax ñoo fa doon départ di jëm ci biir Sénégal, yooyu yëpp ñu jëlee leen foofee. Mais à peine un mois, 2 mois, 3 mois, nit ñi delluwaat. Donc finalement opération yooyu pour lan? Cité Baraka bi ma gis nii, bu ñu toogaatee ci kanam tuuti di nga gisaat barak yi ñëwaat.
Gaañ ñëw dëkk. Alors Mamadou Fofana, souvent problème bi moo di dañuy seetaan ba nit ñi dëkk ba pare, ñu doog a ñëw ne dañuy déguerpir, alors que li gënoon simple moo di ñu bañ ko fa sanc.
Waaw, mais la faute à qui? Est-ce que yow nit ki nga am droit ci mën a am foo dëkk, nga dem jàpp ne foofu baax na, mais kan moo la fa dëkkalu ak ku la fa bàyyi? Waa impôt et domaine ñoo ko yor.
Nga dem bay tabax.
Non, oui, waa impôt et domaine ñoo ko yor. Ñoom ñoo lay jox këyit pour wane la fii mën nga fi dëkk, jox la autorisation de construire. Lépp entre ñoom ministère de l'urbanisme lay xewee, cadastre. Waaw, léegi ñooñu, est-ce que population mën nga ko reprocher na ko non, fii waroo fi woon dëkk? Yow kay ka nga war a waxal mooy kaka bàyyi Mu sanc fa.
mu sanc fa.
Te loolu photo ñi nga xam ne moom mooy waa impôt et domaine la. Donc c'est pour te dire, mbirum foncier Sénégal dafa bëri problème, bëri problème, te problème yépp waa impôt et domaine la.
Doy na waar.
Ci loo xam ne teguwul ci yoon.
Ay problème yu dul jeex. Yaa ngi koy wax cité Cambérène. Mbay Fall dafa joteeg promoteur la, dafa joteeg ay nit, mooy ñu daanaloon seen kër cité Gàddaay. Ñu dem ci wàllum yoon, ñu ne yoon daan na Mbay Fall 2 ans prison ferme ak li nga xam ne moom mooy li nga xam ne war na ko damper ñi nga xam te ne nii ñoom nañ daanaloon seen kër à hauteur de 800 millions. Loolu nañ ci wax. Léegi nag keroog ba verdict bi wàccee, gars yi dañoo def contrainte par corps pour mu mën ko tëdd pour xaalis bi nga xam ne moom la leen war a fay. Gars yi ñu ne ñu jëli Mbay Fay, Mbay Fall, yóbbu ko fi nga xam te ne nii moom mooy prison. Loolu la xale yi doon ñaxtu ne Mbay Fall nañ ko bàyyi mu génn. Et lii dafa bëri ci li muy am à Géejawaay. Maa ngi la koy wax, Gàddaay foofu mu am noonu. Mais Géejawaay la ci boppam presque, parce que li leen séparé tali la boo xam ne lii Yëmbal Noor la, lii Wakhinane Nimzatt. Wakhinane Nimzatt moo nekk biir Géejawaay, cité Gàddaay moom moo nekk Yëmbal. Ñan ñoo ko gérer? Waa impôt et domaine. Lotissement bay di sey, maa la ko fi doon wax. Loolu mooy problème bi. Jël ay terrain ñoo xam te ni ñu séddoo ko, ñi waroon a am seen terrain jotuñu ci. Nga jëm UMS tamit, loolu moo fa am. Cité Ndiobène, loolu moo fa am. Mais ay pratiques yoo xam te ni kenn mënul comprendre. Te ci yëfu man maa tey moom.